Man dem naa ba am 18 ans, sama yaay si la gaañu, si laa dem si moom. Boobu sama rakk yi ay xale lañ, miinante wuñu woon bu baax. Mu ñëw wàccee boppam, tolloo ak ñun niveau. Man ak moom dañuy sax solante yére, greffage dañ koy solante. Su may génn damay def néegam comme sama néeg, damay dem xool lu ma neex foofu ma sol ko dem. Du si wax lu baax loolu mu ma jiiñ, fu ma toog dama koy wax, parce que sama papa loo xalaat defaral na ma ko. Defaral na ma ko bi ma nekkee këram, di ma ko defaral bi ma sëy jee. Xam nga sëy Yàlla moo koy tudd, te man mën naa ne xale bu ndaw laa, amaguma sax 24 ans ma dem sëy. Li ko war si man ba tey da koy def. Sama papa koo mënti wax danaan dañ naan Aziz Ndiaye dafa bëgg mama. Man sama papa dafa ma bëgg ba man dama ko xam. Te sama yaay su daan am soxla sama papa dafa may wax: "Mama, doo woo sa papa?" Dama ko rus a woo. Mu nekk nit ku baax, mu nekk wàlliw bu Yàlla wàcce woon la rek. Wàlliw weesuwul yow ba jour bi ngay génn àdduna kenn xamul lu la dal, danga ñëw rek sedd normal, sedd jàmbatoo, sonaloo kenn, nga dem dem bu sedd. Kooku mënuma wax ci moom dara, duma koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko aljana. Nit boo xam ne yéen a doon fanaan, nit boo xam ni tout le temps yéen a ngi gisante rek, Yàlla ñëw jël ko yóbbu ko.